Bisimila li ci ëtt yëglekaay yi. Ëtt yëglekaay yaa ngi naan final Ross Béthio bi day dana nekk final bu nga xam ni ba nu juddoo ba léegi final bu mel ni kenn mas su ko gis, ndax maire bi Faly Seck dana fekk ci final bi, ñëw dooleel ki nga xam ni mooy Manaar Mbay, président ba. Te Faly dina ñëw maanaam a jàppale ci ASC yi ngir xool nag football Ross Béthio. Kon bi ñu ko falee ba léegi, moo tax Faly Seck dafa namoon xale yi, moo tax mu jaare ko ci final bi. La mu jàppoon lépp dana ko bàyyi ngir dal di ñëw fekk ci final bi. Ëtt yëglekaay yi di leen xamal naan Faly Seck nee na Manaar lu doyul nga wax ma ma dolli ko. Manaar Mbay ni ko: monsieur le maire, man danaa jël lu ma am ak lu ma amul yépp, danaa ko dugal ci final bi, maanaam danaa ci jàpp lu ma man bi man, te dinaa ci jëf sama kemt lay kàttan. Baas yi nga xam ne asulaw sax am na ko, Manaar jafe naa jël na sa ñaari baas ngir taaral bés bi, ngir jëmal bés bi. Ëtt yëglekaay yi di leen xamal naan Oustaz Bari dana doon jéem a ŋàñña Manaar, wante bisu samedi bii de yaakaar naa ne bu dee gàcce, bu fekkee ne dañ ko doon peese dana ci am ton. Bu xaru jekkoon sax war na mën a xaru, ndax dana fa gis lu nga xam ne surprise la. Moo tax ëttu yëglekaay yi daal di ko taamu ngir bañ leen ko wax ba bis ba ngeen gis final bi. Ëttu yëglekaay yi di leen xamal naan ku nekk dégg na final Rosso Sénégal ba, Faly Seck ka mu joxoon mu pare ne ko keroog it. Faly Seck maanaam da ko fekke woon nunu final bu mel noonu masatul am, wante ku moomee wal sa moome biyoon nag Faly Seck moo moome commune am moo moome. Moo tax Faly Seck fii lay jàngalee gaa yi maanaam lay final. Ëtt yëglekaay di leen xamal naan ki nga xam ne dafa nekk ci Ross Béthio rek lu dul ŋàññ mi muy Oustaz Bari moom nga xam ne da doon jéem a ŋàññ Manaar. Mani Manaar moo ko ëpp diplôme, Manaar Mbay moo ko dàq jàng, Manaar Mbay moo ko ëpp mbokk, Manaar Mbay moo ko ëpp gannaaw, Manaar Mbay moo ko ëpp maanaam lijaasa, Manaar Mbay maanaam moo ko gën a nekk kilifa. Kon Oustaz Bari lu muy talaxoo nga laxu maanaam ma jël Manaar moomu siñ ko fañ na bàyyi doomu jàmbur, ndax kooka dafa am ndey, dafa am baay. Kon buy ŋàññ na ŋàññ boppam. Ëttu yëglekaay di leen xamal naan Oustaz Bari talaxom nga laxoom boobu nga xam ni moom la nekkee, laaj naan ko moom lan la jafagum maanaam fii ci Ross Béthio, surtout maanaam sax ci inondation bi, wala leaderam ba mu yaakaaroon lan la jëf maanaam ci Ross Béthio. Kon buy lijjanti ji na lijjanti ji loola, nu jéem a jëf maanaam comme askanu Ross Béthio li nga xam ni noo koy jëf. Ëtt yëglekaay di leen xamal naan doyen Mansour Gaye muy gaynde mag, gaynde Faly Seck ci Waalo, nekkat gaynde Faly Seck ci Ross Béthio. Doyen Mansour Gaye nga may xamal ni maanaam final bii nga xam ne dañ koy final ci Ross Béthio, maire Faly bakkanam la ci jëf, te lu mu jar maanaam dana ko jënd. Wante Manaar gor la, Manaar fonctionnaire la, Manaar Mbay li mu dépêché ci ay moyens pour jëf ko ci final bi rek kenn xamul nu mu toll. Ëtt yëglekaay yi di leen xamal naan kii di Mansour Gueye ba amul woon ci Ross Béthio làmbaay ñaaw, wala bu fi amul woon de Faly Seck maanaam day jël na kaakeem ak dëbësam daal di dem. Mansour Gueye maanaam wax yi muy wax dafa am solo.
Ndax kul lu bëgg yàqal Faly Seck, Mansour Gueye ma nga sa taxaw, Mansour Gueye ma nga say wax. Am na sax gaa yi nga xam ne maanaam day wax jooj da leen di déranger. Ñooñu nag maanaam mooy sàmba alaar ya, ñooñu mën na leen tudde maanaam lekkkat ya, ñooñu mën na leen tudde lekkatu xaalis ya, ñooñu mën na leen tudde ñi nga xam ne maanaam bu Faly Seck toogoon mën nañu jël paaka nu daas ko daal di ko rendi. Mansour Gueye nag doxul ci loolu, ndax digganteem Faly li gaaka lal moo tax Mansour Gueye li arrangé Faly Seck moom la koy wax. Am na droit lu gisee lu yàqu ci dëkk bi maanaam mu def ko, te Faly Seck maanaam loolu la bëgg. Faly Seck bëggul ku koy nax. Ëtt yëglekaay di leen xamal naan kon Mansour Gueye, yow dañ lay jox sa médaille d'honneur. Mansour Gueye, fan yii rek li nga liggéey ci Ross Béthio, liggéey bi liggéey bi liggéey mucc ayib la, ndax moto pompe yi nga xam ne maanaam deuxième mai la, Mansour Gueye moom moo ko signalé. Ñi yore woon assainissement ba te liggéeyuñ fi woon dara lu ndax Faly, Mansour Gueye moo ko signalé. Kon Mansour Gueye maanaam bu fi amul woon, Lambaay dana ñaaw. Ëtt yële kaay di leen xamal naan inondation bi li si Faly Seck dugal, jàpp leen ni 50 million la si Faly Seck dugal. Kon kenn ku nekk da ngay jéem a roy Faly Seck. Li Faly Seck jàpp si Ross Béthio nga jàpp ko. Maanaam bu fekkoon te médaille d'honneur la, mën nañ jox Faly Seck maanaam médaille bi. Faly Seck moo fi jëf lu nga xam ne kenn jëfagu ko, moo fi liggéey ci maire yi nga xam ni kenn liggéeygu ko. Faly Seck biñ ko falee jël na lu mat 50 million dugal na ko ci Ross Béthio, dugalu fi ay junni, mais ay millions la Faly Seck daal dugal ci Ross Béthio. Kon loolu dafa nekk lu nga xam ne maanaam dañ koy rafetlu. Ëtt yëglekaay yi nag di ko tëjee, oustaz bëri maanaam daf ma siñ maire. Ma ne bu fekkoon sax lekk nit maanaam dafa dagan, da naan mu ngi nii jéem a lekk, ndax fan yi maanaam dafa mel ni nun la teg bët. Bu ñëwee dal sa meer maanaam dal sama kaw. Léeg-léeg sax mu jëndee ay vidéo yi nga xam ne sant ma ko, léeg-léeg mu jéem a wut maanaam gàcce meer, wante nag maanaam loolu muy wut du ko gis mukk. Oustaz bari bu amee lu muy wax, nanu wax moom lan la def si Ross Béthio, wala leader bu mu doon campagnal, leader boobu lu mu def si Ross Béthio. Kon gisaguñu tus naada nadar lu ma fi def.